Seneweb bu nu sukkandikoo ci ay xibaaram, moom militant Pastef bi dafa daw làqu, waaye ni ñu ko waxee, procureur dogal na ak jàppam jamono yi. Accident ba woon samedi junu génn ci Wélingara, enseignant di jàngalekat bi nu ci toppoon ndax wasaare xibaar wérul, am na bàyyi ndëggandiku liberté provisoire ginnaaw jaaram démb ci kanamu procureur. Abou Djiba, altine bi lañu ko jàppoon. Kumba Sanjaan Fay.
Am na liberté provisoire. Jàngalekat bi di Abou Djiba ñibbi na këram fii ak ñu koy atte 14 mai bi di ñëw. G7 Vélingara mi porté woon combat bi ba ñu ko jàppee ak léegi réagir. Mamadou Kébé mooy porte parole bi.
Sunu naatangoo bi Abou Djiba bàyyi nañ ko, xool nañ ko liberté provisoire, dañ koy juger le 14. Waaw, Abou Djiba est un enseignant bu baax, lay donne le bon exemple partout où il passe. Donc ñu ngi ñaax enseignant yëpp mobiliser wu, nekk à l'écoute du G7.
G7 jàppandeegum ci bile liberté provisoire, waaye des di laaj seen ñooñ boobee am liberté totale. Ba tax ñu ne tey la ñu gën a mobiliser wu, te mot d'ordre bi ñu décrété dañ koy daal di wéyal. Ba tax suba dinañ amal grève totale.
Terewul sunu mot d'ordre bi dañ koy continuer, suba dañuy def grève totale 24 heures, concentré wu nag, mobiliser wu jusqu'au jugement du 24. Di remercier enseignants yëpp pour seen mobilisation ak seen engagement, di leen gën a ñaax ñu gën a rester vigilant, mobiliser. Nañ ko jox libération totale pour que mu dellu si njabootam, dellu également ci classe am fi nga xam ne fa lañ ko soxla.
Li G7 xamle mooy seen naataango boobee te mu waxoon ne 8 nit ñoo faatu ci l'accident Sara Kuli Sale bi dafa daal di juum, te ca saa si la retiré boobee xibaar mu dugaloon ci réseaux sociaux yi. Jàngalekat boobee di jàngale école Sare Bojo dañ ko defeere woon ci mardi gi, yóbbu ko ci kanamu procureur gannaaw bu ko brigade territoriale gendarmerie bu Vélingara tegee loxo ci altine gi, di ko toppee diffusion fausse nouvelle. L'accident boobee nag amoon samedi ci Sare Kuli Sale, ñaari nit ñoo ci génnoon àddina, mu bokk ci ñoom benn ndongo bu jigéen.
Jërëjëf Koumba Sandiane. Université Alioune Diop bu Bambey, étudiants yi ñooy yëglu foofee. Appal nañu di ultimatum sax ministre bi ñu dénk njàng mu kawe meeg wàllum gëstu ak innovation. La ñu bëgg mooy taax ma ñu war a dëkk di complexe bu def 1000 lal wala lu ko ëpp, ñu daal di leen ko baaxee na mu gën a gaawee. Lu ko mooy daañ fa dem dëkki, mu pare mu bañ a pare. Ñu ngi koy nettoyé sax bërëb ba. Kenn ci ñoom yooyu étudiant yu université Alioune Diop bu Bambey, Alpha Oumar Diallo, ñu teewlu ko Babacar Diouf.
Ci at bii ñu génn ni 30 avril bi fi weesu, ministre bi ñëwoon na fii ci université Alioune Diop bu Bambey, jotoon na constater situation université bi, ba moom ci boppam génnoon na ni Bambey dafa soxla plan d'urgence. Depuis boobu ba léegi nag ñun ñu ngi toog di ko déglu, mais jotuñoo dégg dara, du réaction du dara. Te boo xoolee ñi ngi nii yor suñuy nouveau logement yoo xam ne daanaka pare na à 95 %, mën nañ ne. Si loolu nag mu envoyé ñu aussi 4000 nouveaux bacheliers sans pour autant mu jox ñu benn mesure d'accompagnement. Xam nañ ne bu baax nouveau bachelier buy ñëw masse dañoo soxla ay mesures d'accompagnement lu ñuy mën a jàppale pour ñu mën a accueillir ñooñu noonu. Depuis boobu ba léegi nag toog nañ déglu ko, jotut a réagir. Moo tax ñun enclenché nañ suñ procédure, commencé nañ set setal, te buñ ko dégloo fii ki ay fan yu néew, bu jotut a réagir dañuy ubbi dëkk.
RFM, rajo askan wi.
Préavis de grève bu Alliance syndicale autonome de la santé, ñoom nag diggante 6 fan ci weeru juin ba 6 fan ci weeru novembre lañ fas yéene kon dëddu liggéey bi. Bokk na ci seeni tawat wala la ñuy sàkku yokkute payoor, lu jëm ci allocation ak indemnité de logement yu agent collectivité territoriale yi, ñu fexe ba yemale it lu jëm ci indemnité de logement ak augmentation salaire ñi nga xamante ñuy contractuels yi ak ñi liggéey ci établissement public de santé, daal di it régulariser situation bu ñi ne ci hôpital ci mel ni Ourossogui ak bu Ndioum. Ci diwaanu Saloum moom dañu fa gis ci wàllu wér-gu-yaram yokkute lii di cas VIH, mu jaaxal lool nag kilifa yi kër docteur, donte lu jëm ci wàllu taxawaay moom kenn waxatu ko fa, ñanga ci bu baax, waaye ni ñu ko waxee gis nañ ci law gi ñeel jàngoro ji, rawatina ci soxna yi wan lor. Soxna Fatou Mbow ciy leeral.
Jàngoro ji di VIH nag di wëy di jaaxal bu baax a baax ñi nekk ci wàllum paj bi fare ca district sanitaire bu Kaolack. Ñoom ñi nag daan nañuy enregistré ay cas yu yees buñ sukkandikoo ci kàdduy docteur Cécile Faye di naqarlu situation bu ni mel la.
Donc ñu ngi wax situation bi, li ñu gën a jaaxal mooy ñi ngi continuer di am ay cas yu bees, te dañu ne woon fii ak 2030 bëggatuñu am cas yu bees. Donc ñi ngi am tamit ay xale yuy juddu ak doomu jàngoro bi fii nii ci Kaolack.
Boobule jàngoro nag nekk na ab menace.
Ci nu bëri, rawat nag jigéen yu wanu lor. Dépistage volontaire bi nag lu war mën a nekk la ngir saafara nag mbir yu ni mel, bu sukkandikoo ba tey ci ay kàddoom.
Waaye daal yoon la ku nekk ci ñun xam noo tëddee ci lu jëm ci doomu jàngoro. Pour les femmes enceintes, loolu moom opportunité bu rëy la bu ñu am pour jaaree fa seetaale doomu jàngoro bi, ndax bëggatuñu xale juddoo ak doomu jàngoro bi.
Ci noonu la ñu daal di dajale ay relais communautaire ngir ñu amal ab sensibilisation bu mucc ayib ñeel wàllum boobule jàngoro.
Stratégie yi dafa xaw a changé, ndax nekkatul sensibilisation boo xam ne population bi yëpp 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 lay concerne, waaye ñun suñu sensibilisation day jëm ci population clé ak suñu ndaw yi ñuy liggéeyal, mooy suñu acteurs communautaires yi.
Xeex jëlee fi li di VIH sida nag ci at yi di ñëw moo nekk nag mébétu acteurs sanitaires yi ca district bu Kaolack. Implication patient communautaire yi lu am solo la ci situation bu ni mel, donte ne traitement bi kenn du ci fay dara. Fatou Mbow, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf soxna Fatou. Ñu waxtaanee ci diwaanu Thiès ak gouverneur ak taxawaay gi mu am, gouverneur diwaan ga, ngir rek gënal lii di diggante bi bu askan wa ak ñi ICS Mboro daal di laal ci seen aw dundin. Monsieur le gouverneur Sayer Ndaw moom dafa jàpp ne daal nekkin weeg dëkkandoo gi faaw ak dal am ci ak defaru. Mu ngi ko xam ne jamonoy forum bu ñu fa doon amal ca Mboro. Cheikh Anta Diop.
Maire yi nekk ci commune yi di Daaru Xuddoos, Mboro, Taïba Ndiaye, Meewaan dikkoon fii ci forum bi. Ñoom ñi de juboo nañ ci benn kàddu yuppi ko ci kanamu directeur général ICS ak gouverneur bi, jafe-jafe yi askan wi am ak li ñu bëgg ñu defal leen ko. Cheikh Sall di maire Meewaan moo yor seen kàddu.
Ñu wax leen ni leen lii bi ñu toogee tënk nañ ko, bëgg ngeen ñu construire leen ay ouvrage hydro agricole, l'approvisionnement en eau, ak ku feebar ñu jël la yóbbu Tivaouane mbaa ñu yóbbu la feneen. Defe naa defar centre de santé boo xamante ni day am ay médecins, am spécialistes yëpp, commune yëpp soxla na ko. Loolu aussi ñaanal nañ leen ko. Formation pour ngeen mën a liggéey.
Gouverneur bu Thiès di Cheikh Ndaw am ay yóbbal yu mu jox directeur général bu ICS ngir bépp jafe-jafe bu askan wi am ak nuñ ci war a taxawee ñu taxaw ci lu gaaw.
Entreprise bu ñëwee fekk ci gox dafay indi lu bees lu gox ba xamul woon. Coono dina am, poussière dina am, tuxu dina am. Loolu lépp nag mënuñu koo fay, waaye dañ koy ndàmp. Niñ koy dàmpee mooy seet nu mu gën a woyee fee ñu teg ko ci seen kaw, waaye seet lu leen di gunge ci dundin wu neex, moo xam ci école la, moo xam ci wér-gu-yaram. Ndëgëñiku bi tax soxla yi réglé wu. Am na nag lu mën a nekk tey, nañ ko def tey.
Directeur général bu bees bi bu ICS di Mame Sougou Far ne nag dégg na bu baax askan wi seeni njàmbat te daañu def seen kéemtulaay kattan ngir saafara ko.
Mooy budget bu ñu am ci 2025 bi, 1,5 milliard la ci wàllu infrastructure. Waaye li ñu bëgg mooy ci biir waxtaan bi ñu waajal ba nga xam ne besoin yi dañ ko mën a adapté en fonction de nos priorités.
Askan wi dikkoon fii ñoom ñëpp nee nañ dégg nañu diggé yi, waaye li ci des moom mooy xaar li ñu diggee ñu mën koo def. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Jërëjëf sëñ Cheikh. Commission transport bu Assemblée nationale ñu ngi woon cib ngan ca dalub Grand Train du Sénégal GTS ngir xool situation ba fa lu jëm ci wàllu saxaar gi ak it taxaw gi ay weere gile. Ngan googu nag amal solo lool ñuy yëngu ci kuréel googe di bërëbu liggéeyukaay ci wàllu dem ak dikk. Abdou Diouf Diagne ci leeral.
Directeur général bu Grand Train du Sénégal nëbbut benn yoon ay kàddoom ci kanamu député yi, muy xamle nag ne taxaw gi nga xam ne train bi daf ko taxaw, koom-koom ju bëri la ci Sénégal di ñàkk. Mu jàpp sax nag ne lu ni mel lu jaaduwul la, ndax nag askan wi nga xam ne ñoom ñoo ko yittewoo, seenub lim saa su nekk dafay gën a yokk. Muxtaax Ba.
Tey mission yi xaw na changé, moo tax ñu développé yeneen projet yoo xam ne am na Touba, Mbacké, Ngabou, yoo xam ne population bi moo ko gën a soxla sax, te ñu ngi koy ci doxal. Te xam nañ ne incha Allah avant màggal Touba bi, su soobee Yàlla, am nañ yaakaar ne train yi dina commencé dox foofu. Ak suñu partenaires yëpp ñu ngi waxtaan ak ñoom, mais aussi am nañ yeneen programme yoo xam ne côté Tivaouane Thiès la, pourquoi pas après Diamniadio Thiès. Donc yooyu yëpp demande sociale boo xam ne besoin bi mu ngi foofu. Amaat encore beneen souci boo xam ne posé nañ leen, mooy ne tey matériel bi état moo ci investir, mu ngi toog, su liggéeyul day gën a yàqu te day gën a yokk investissement yi.
Député yi nag daal di xam ne jafe-jafe yi nga xam ne dégg nañu ko fii, fas nañ ko yéene naka yeggee kilifa yi ngir nag ñu fexe ba train bi daal di commencé waat di daw.
Oumar Sy, le président de la commission de l'aménagement du territoire, de l'urbanisme, de l'habitat, des infrastructures et des transports de l'Assemblée nationale.
Gis ngeen train yi nekk suñu ginnaaw nekk à l'arrêt depuis boobu ba léegi, parce que simplement trajet yi nga xam ne moom lañ doon exploité, état daf ko arrêté. Ñu jàpp ci waxtaan wi ne malgré que TER bi mu ngi dox, waaye war naa mun a ànd ak train bi nga xam ne moom aussi mu ngi fi booba ba léegi. Raay yi ñu utiliser bokkul.
Député yi nag, liggéeykat yi daal di koy gis comme ngëneel la. Lii dina tax kilifa yi daal leen di gën a bàyyi waate xel. La tey ji la nag cëggal guy li mu ngi des ci kilifa yi. Ñoom nag la ñuy xaar fi mu toll nii ngir ñu daal di sauver Grand Train du Sénégal. RFM Rufisque, Abdou Diouf Diagne.
Abdou, jërëjëf. Tabaski geeg waajal gi am na ci ndaje mu doon amal démb, conseil interministériel ngir waajal tabaski gi. Bokk na ci dogal yi fa jógee ay dogal yu am solo ñeel wàllu subvention di nguur gi fas yéene oyofal njëgam lii di aliment bétail bi, maanaam lekk ak jur gi, waaye it ak oyofal exonération ci yenn droit ak taxes yi. Ñu leeral nag ni parking bañ daa sànce ñenn ci ñoom teefanke yi ca stade Léopold Senghor gi noppi bërki démb Njaay ak yanjel ak defaraat gi foofu moom ren duñu fa mën a jaayee xar, waaye dina am yeneen i daral yu ubbiku muy Ndakaar di ci Sénégal, waaye woyofal daal ak ay dogal di mesure yu bari jël nañ ko ngir tabaski gu jaar ci yoon, xar doy yomb ci ñu bari ci askan wi. Amadou Sabax Ba.
Lu soxal tabaski 2025 bi, Sénégal soxla na lu tolloog 830,030 gàtt. Li ci ëpp nag mu ngi jóge ci élevage réew mi, maanaam fii ci Sénégal, ngir rek ñëpp mën a am xarum tabaski. Loolee di ay kàddu jëwrin bi ñu dénk wàllum élevage, Mabouba Diagne, ji ci dolli ne yeneen 250 000 gàtt yooyu dina jóge ci réew yu ñu wër, lu ci mel ne Mali ak Mauritanie. Bu weesoon subvention jëmale ko ci aliment de bétail bi, administratrice bu yor wàllum fonds d'appui à la stabilisation di wax ne ab financement woo xam ne ëpp na 1 milliard ci suñu koppar dinañ ko jagleel ñii di sàmmkat yi ak jaaykatu xar yi ngir rek yombal seenu liggéey. Loolee tax na elimaanu jëwriñ yi Ousmane Sonko wax ministre bi yor wàllum finance ak budget mu yombal décaissement xaalis woo xam ne dañ koo jagleel ministre bi yor wàllum agriculture, souveraineté alimentaire ak wàllum élevage. Ci lu soxal wàllum kaaraange gi, gouvernement bi tamit jël na ci ay jéego yu am solo ba tax na daal lépp luy wàllum sécurité ci chaîne de valeur bi dinañ ko amal, teg ci tamit dinañ exonérer lii di droit ak taxe jëmale ko ci xar yi. Ci noonee premier ministre bi demandé na ministre yi nga xam ne ñoom la mbir mi soxal ñu ànd ceek autorité locale yi ngir ñu jël ay dogal mën a aménager ay barab yoo xam ne mënees nañ faa jaay. Fii ci région bu Ndakaaru nag, point de vente yi ñu doon jaayee xar yokku na, day jóge ci 35 dem ba ci 40, bu ñu sukkandikoo ci Mabouba Diagne, jëwriñ bi ñu dénk wàllum élevage. Geneenu dogal gu tukkee ci conseil interministériel bi mooy parking bu stade Léopold Sédar Senghor nga xam ne at yi weesu yëpp dañ fa doon jaay ay xar. Ren nag loolee mënul am. La ko waral mooy processus d'homologation infrastructure sportive bi nga xam ne Sénégal ca la nekk. Di ay leeral yu tuggee ci jëwriñ bi ñu dénk wàllum tàggat yaram, Khady Diène Gaye, nekkoon ca conseil interministériel boobu. Fi mu toll nii nag, ay plan d'action yu bëri teg nañ ko, rawatina ci région yi ñu ànd ci coordination gouverneur yi. Geneenu dogal goo xam ne jël nañ ko ci wàllum wér-gi-yaram, maanaam surveillance du bétail, neneen dinañ ko gën a yokk, rawatina ci frontières yi ak ci marché yi nga xam ne des fay jaay ay gàtt, maanaam xar wala bëy.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Ñu waxtaanee politique ak waxtaan bi ci njiitu réew mi, son excellence le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye woote bu keroogee 28 mai 2025. Ñaar ci ay parti yëglu nañ ca, muy Nouvelle Responsabilité bu Amadou Ba ak Ligue démocratique. Ñoom nag àndunu ci tëralin bi ñeel yooyu waxtaan, muy wàllu terme de référence di loolu ca war a waxtaane. Doonu caa gis ne son excellence le président Faye ubbiwu ci maanaam dafa daal di demee xalaatu boppam ca loolu nag ñoom jàppuñ ne noonu la war a demee, ndax ku woote waxtaan politique da nga war a gën a yaatal mbir yi, mu doon doxin woo xamante ne daal di ëmb ñëpp, une démarche inclusive. Ibrahima Diamé.
Waa Nouvelle Responsabilité jàpp ne sujet bi nga xamante ne moom la njiitu réew mi tànn ngir ñu waxtaanee ko ci dialogue politique bi, sujet la bu nga xamante ne waroon nañ ko seetaat kenn ko jox solo. Zahra Iyane Thiam mi yore seen kàddu xamle ne ni njiitu réew mi doxalee bañ cee waxtaan ak kenn rafetle wuñ ko, même bu fekkee ne priorité yi leneen la.
Li ñuy xelal njiitu réew mi di ko suggérer mooy dialogue bii nga xam ne woote na ko, maanaam waxtaan te mu bëgg ñu waxtaanee dong mbirum politique, na ko yaatal dugal ci li nga xam ne mooy yitteel askan bi. Su boobaa ci la njëriñ di am, waaye bu fekkee ne li la yitteel mooy xool kuy bokk ak ku dul bokk, loolu yaakaar naa ne dialogue bu amul benn njëriñ la.
Waa Ligue démocratique ñoom itam nee nañ sur le principe amuñu problème ak dialogue, waaye ni ko président de la République sumbe itam dafa mel ni boolewu ci kenn, te loolu rafetlu wuñ ko.
Bassirou Diomaye Faye bu buggee waxtaan bi Ànd te waxtaan bi am solo, mun a am ay résultats yu baax, il faudrait que mu commencé di boole opposition bi ci waxtaan yi. Maanaam bu ñu naree defar terme de référence, war na opposition ak société civile ñëpp toog xool terme de référence yi, xool également lu ñu war a waxtaanee ci dialogue boobu. Commencé na di def loo xam ne véritablement ñun dañ ko ñaawlu, parce que mu ngi jël benn facilitateur, benn citoyen boo xam ne moo war a présider assises yi, nekk facilitateur te consulteur opposition. Def naa bu continuer noonu, waxtaan bi dina poser problème. Yaa ngi oote waxtaan, mais en même temps yaa ngi def règlement de compte, di tëj ay opposants. Loolu aussi du neexal waxtaan bi. Loolu aussi war nañ ci bàyyi xel.
Dialogue bi nag, dialogue politique lañ ko duppee, ñu war ko tàmbali 28 fan ci weeru avril ci thème bi nga xamante ne ñoo ngi ko tuddee système politique. Muy acteur politique, muy waa société civile wala acteur de la justice, ñëpp lañ ci woo.
Ibrahima, jërëjëf. Ñu waxtaanee wuutu bu Pape François ginnaaw ak làqoom 21 avril 2025 ci 80eelu atam ak juróom-ñett. Waxtaan yi ak ndaje mi ngir daal di tànn ko koy wuutu, tàmbali gi tey jii lay doon bu 10 heures, ndaje mi. Sport geeg Mouhamed Diop.
Ñu koy tàmbalee kon ak demi-finale Ligue des champions bu Europe. Demi-finale bi kon, match retour bi doon dox diggante Inter de Milan ak Barcelone ci talaata ji, muy match boo xam ne neex na lool, bari ay but, 4-3 pour waa Inter ñi mujj qualifié. Kon ginnaaw prolongation yi ñu dem ci final bi, waa Barça mujj toog ci demi-finale bi. Ban adversaire la waa Inter di dajeel? Paris Saint-Germain wala Arsenal? Ci kanam tuuti lañ koy xam bu 19h jotee, ndax ñoom ñi ñooy jongante ci manche retour bi seen demi-finale. Ci match aller bi nag, jàpp leen ne Paris Saint-Germain moo demoon ca Angleterre, ca Emirates Stadium, daan fa Arsenal 1 but à 0. Wax ci Coupe du monde beach soccer, Sénégal am ndam ci talaata ji 7-3 ci troisième match de poule. Ba tax na nag Sénégal am na qualification ci quart de finale yi, jël premier ci groupe am, am ñetti ndam ci ñetti sortie. Muy guleet nag Sénégal ci juróom-ñeenti participation muy am palmarès bi nu mel. Joueurs yi nag ak staff bi am nañ mbégte lool. Soda Thiam.
Ci ñetti jongante yi mu amal, Sénégal daal na ci am ñetti ndam. Tey jii nag kay tàggat gaynde yi dafa daal di sukkandiku ci cadre yi ci ndorteelu jogante gi. Omar Ngalla Sylla di dellusiwaat ci la ko waral.
Parce que Mamour amoon na carton jaune, Gadiaga amoon na carton jaune, Magnon amoon na carton. Magnon rek laa si jëloon sax risque football loo ko, parce que moom gis nañ ne marqué wul woon, amul woon confiance. Tey Yàlla dogal na am na confiance, ñëwaat na, alhamdulilah rabbi alamin, te jëlul carton. Léegi nag il fallait que ñu gérer leen ba duñu am ay carton, ba pare match bi di ñëw aussi ñu jox ñeneen ñu confiance. Loolu lañ def, Yàlla may ñu ndam. Ça montre que ne on a un groupe homogène bu nga xam ne tey bu ñu liggéeyee war nañ mën a am des lendemains meilleurs.
Ci ñetteelu jongante Sénégal gi si la Seydina Mandione Laye Diagne daal di ubbi compteur buteur am. Ab doublé nag la daal di def, tax ñu tabb ko homme du match.
Da ngay sant Yàlla rek, lu am rek da ngay sant Yàlla, parce que métti woon na début bi si man trop, mais lépp expliqué rek. Affaire moom boo yàkkamtee rek du ñëw. Tey mu ngi Yàlla def na tey ma dugal deux, mais dañ siy sant Yàlla rek, xam ne des na lu bari lu ma war a xaaraat. Kontaan bu baax rek, kontaan parce que bu nekkuloon joueur yi tey lii du ma xam, parce que ñoom tey ñu lu bëri ñoom ñoo ma ko doon ñaax, nekk si hôtel di ku ne ñu may jàppale. Kon tey lu ma amee lii, kon dama naan damay siy sant Yàlla bu baax, di leen remercier ñoom ñëpp, muy joueur ak staff ñëpp.
Ki gën a féete xale ci équipe bi di Pape Sidi Fall, moom it ab doublé la daal di def, mu ci ànd ak itam mbégte.
Waaw, kontaan naa rek, parce que boo xoolee waxoon naa la ko, nee naa la moom maire dama yónni yàqamte ma. Kon sañoon chaque match incha Allah rabbi dañuy marqué deux bi, mais na équipe bi di gagné rek. Waaw, kontaan quoi. Bett parce que luñ liggéey la quoi, boobu ba léegi ñu ngi liggéey. Boo xoolee durant 6 mois ñu ngi liggéey, di dugg ay stage ak lu ne, bàyyi famille yëpp ñëw di liggéey quoi. Moo tax dem ay quart de finale yi, maanaam du dara quoi, ñun objectif final lan.
Ci noonee kon ak première place bi mu jël, Sénégal dafay daal di dajeek équipe bi nga xamante ni moo classé deuxième ci poule D bi, mu di Italie, di ab équipe boo xamante ni nag Sénégal moom la mujjee dajeel ci jongante xaritoo laata mu doon tàmbali mondial gile. Mu ne woon Soda Thiam fii ci Maye Seychelles ngir Radio Futurs Médias.
Soda Thiam di suñ ndaw lañ teewal foofe ca Coupe du monde bu beach soccer ca Seychelles. Yeneen jongante yi, Italie mi Sénégal sax nara dajel ci quart de finale yi moo daan Salvador ci talaata bi 5-0. Brésil daan Oman 11-1. Espagne daan Tahiti 8 bal ci 3. Bu weesoo Sénégal Italie ci alxemes bi 8 fan ci weeru mai atum 2025 bu 15h jotee. Yeneen quart de finale yi nii lay tëddee: Brésil ak Espagne bu 16h30 jotee. Bu 11h jotee ci alxemes bi ba tey, Biélorussie ak Iran 12h30. Ngir tëj quart de finale yi, Portugal ak Japon lay doon.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, li moo nekkoon li gën a fës ci xibaaru tàggat yaram yi.
Jërëjëf Mohamed, ñu yegg si mbokk yi ak yéen ci chronique culture bi, waxtaanee festival jazz international bi ñu amal ca Ndar, édition ren bi ñuy organiser lu ni mel. Ñu ngi ci wàccaay yi, ñu ngi ci xaar nag kàngam yu mag ci wàllu jazz ci àddina. Ana Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. 33eeli édition festival international de jazz bu Saint-Louis dinañ ko amal 28 ci weeru mai jàpp 1 fan ci weeru juin gi ñu dëgmal. Ñu fay xaar nag ay artistes yu mag ci wàllu jazz jóge fu ne ci àdduna bi, bu ci mel ni pianiste espagnol bi di Marco Mesquida, bassiste italienne bi di Rosa Brunello. Ñu nekk ñoom ñaar tête d'affiche édition bi. Le comité d'organisation wu xew-xew bi mu ngi ci doon amal jano ak taskatu xibaar yi niki démb. Ñu déglu ci Faratal, vice-président association Saint-Louis Jazz, ci micro Ousseynou Diop.
Am nañu yaakaar ni képp ku nga xamante ni ñëw nga Ndar wala ñëw nga ci festival bi, di nga gis sa bopp ci festival bi. Place Baye Ndar dina am musiciens yoo xamante ni dinañ jóge France, dinañ jóge États-Unis, dinañ jóge fépp ci monde bi. Am ay sénégalais, ay sommité sénégalais yoo xam ne dinañ bokk ci festival bi, ñu mel ni Aline Wade ak ñeneen ak ñeneen. Am nañu ci kaw programme boobu aussi diversité culturelle, mooy tàkkusaanu Ndar yi. Ñu lancé un appel aux autres partenaires yi nga xamante ni war nañu mën a jàppale festival bi, am nañu seen place ci biir festival bi pour mën ci jàpp. Loolu moo tax ñu bëggoon lancer un appel tel ñi nga xamante ni war nañu mën a bokk festival bi, ñëw jàpp festival bi pour festival bi mën a dox kon, parce que vitrine Ndar la. Atum ren bi, le premier ministre monsieur Ousmane Sonko def nañ ko comme suñu invité ci festival bi, moog le ministre de la culture.
Ca Ndar ba tey, musée bu centre de recherche et de documentation mu ngi dalal samedi ak léegi exposition internationale bu soxal 11eeli édition itinéraire artistique bu Ndar. 40 artiste jóge ci juróom-ñaari réew ñoo ci bokk, ñu daal di exposé foofee lu ëpp 70 ci ay œuvre. Artiste plasticien bi di Abdou Karim Fall moo taxawal bile xew-xew. Ñu déglu ko ba tey ci micro Ousseynou Diop.
Sélectionné nañu 40 artistes, donc am na sept dëkk yoo xamante ne si ñoom bokk nañ si, ak ay régions yoo xamante ne si ñu ngi si biir Sénégal, comme ñu demee nekk Sédhiou, Dakar, Ziguinchor, Thiès ak Louga aussi. Te culture dafa nekk loo xam ne dafa rëy et puis day defar lu bari. Looloo tax at mi nu xalaat Gambie, te Gambie itam depuis 2020 ba léegi nu ngi participer si itinéraire artistique, donc xamante nañu bu baax a baax. Bu ko defee nu invité leen nu ñëw nu gën a xamante ak artistes yi nekk Sénégal. Du ma sax wax Ndar, parce que rencontre internationale la, puis gën a xalaat pour naka la ñuy mën a def pour avancer su lu ñuy def.
Exposition bi dinañ ko wëyal ba 3 fan ci weeru juin gi ñu dëgmal. Fii ci Ndakaaru nag dinañ tàmbali niki tey ji ñeenteeli édition festival Stéréo Africa Dakar di dalal kon diirug 5 fan lu ëpp 20 ci ay artistes musiciens yu yëngu ci wàllu salsa, folk wala acoustique. Ñu ci amal niki tey ji nag ay concert yu bëri ca Institut français ak artistes yu ci mel ni Lamine Sissoko wala Tafa Diarabi. Mbokk yi, fii la ñu yem ci seen chronique culture, di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha allah.
Soumari.com ak seen application bi ngeen mën a télécharger ci App Store ak Play Store ak Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Borom jàmm ak njëriñ di Amadou Ba baadu jàmmam day bëgg a jeex. Yëral xët mu njëkk L'Observateur, li ñu naan dépôt à terme, journal bi ne nañu moo waral ba yoon di justice teg ko ay gët. Walf Quotidien moom it xëy dañu xamal ne koy bu séntu ñeneen ñu ñu tegaat loxo ci mbir yi ñuy toppee Farba Ngom. Moom Farba Ngom moom Libération nee nañu démb génne waatoon nañu ko ci kaso bi ngir doon ko interroger. Li ko waral mooy enquête bi waa gendarmerie di def ci lotissement yi ca site bi di BOA. Wàllu justice ba tey ak journal Point Actu mi xëyee ñaar ñu amlante ak yoon jamono ji, muy Barthélémy Dias ak Mansour Faye. Yu journal bi jàpp ne li ñuy dund jamono ji dañoo mel dañ cee wéet, gisuñu benn mobilisation ba kenn ku jug di leen défendre ba ñu leen di tubaylu, rawatina kii di Barthélémy Dias mi ñu xañ mairie bu Ndakaaru ba xañaale koy ndombal tànk député la mu yoroon ci Assemblée nationale. Keneen kii di Mansour Faye, yéenekaay bi nee nañu ñoo ngi koy wax waxi taxawal ko ca kanam Haute Cour de justice ngir lijjanti ak moom ay mbiru ñu koy tuumal ci xaalisu Covid 19 bi. Moom it yéenekaay bi mi ngi ñu wax ne dafa mel ne la muy dund wéet na ci. Bari na ñu mujjee teraanga ci réew mi ba ñu dégg monsieur le Directeur général baa ñu dégg honorable député, waaye ñooñe amul kenn ci ñoom koo xam ne dégg nañu nga génn di jàppale Mansour Faye baa nga naan yaa ngi koy taxaw. 1000 milliards yi Ousmane Sonko ne woon moom la ñu fekk ci compte bopp benn nit moo ko moom, kii di Sanou Dione. Mi ngi ñox ci Source A ki moom compte bi. Sanou Dione député la woon ci Assemblée nationale, nee na compte boobee ñuy wax Macky Sall moo ko moom, moo ko créé woon akub décret. Mu ne virement bi mu ci mujjee def mi ngi ko def bi ñuy waajal présidentielle 2024, mu di virement bu tolloon ci 600 milliards, 600 milliards. Sanou Dione doole ci ne Macky Sall dafa tegoon ay pexe ki yoon yoo xam ne li mu mën baa mu sañ ko ci banque yi moom rek moo ko mën, maanaam mais mise la amoon ci banque yi. Mu ne moo waral Assemblée nationale dépensé xaalis bu toll ci 650 milliards yoo xam ne Assemblée nationale mënu koo tracé. État bu Sénégal tracé na yoon yi mu bëgg a jaar ngir tabaski gi ñu jëm doon tabaski bu dul am benn jafe-jafe. Soleil national nañu ab conseil interministériel lañ ci doon def démb, premier ministre Ousmane Sonko moo ko jiite woon. Fa la ñu jëlee 28 mesure ngir tabaski gi. Bokk na ci dogale li ñuy soxla ci xar ci réew mi ci tabaski gi mu toll ci 830 000 moutons, 230 000 yi la ñuy importé. Waxtaan nañu ca ndaje ma doléance yi sàmm yi di dund ci jamonoy tabaski gu nekk, lu ci mel ne subvention gi ñu bëgg ci xontu jur gi, wàllu càccum jur gi leen di sonal ci jamonoy tabaski ba ci daral yi. La si ne kay nañu gouvernement bi jël na ay dogal yu mag ci tabaski gi, rawatina ci xool nan la ñu mën a def bay xar am ci réew mi boole ceeki doy sëkk. Sud Quotidien bind ne njuumte rëq-rëq yi ñu gisoon ci tabaski daaw gi moom la état bi di bañu dundaat ci tabaski ren gi. Moo waral premier ministre Ousmane Sonko woote woonam ndaje woowoon ci ñi sëq yëfi ngir ñu ci doon waxtaane. Li ñuy fexe mooy nu ñuy def ba xar doy boole ceekit bañ a seer. Li seer ci réew mi te kenn xamul lan moo ko tax a seer, Réew mi Quotidien moom la xëy di laaj, muy carburant bi. Afrique de l'Ouest ba mu daj, yéenekaay bi nee nañu Sénégal moo fi gën a seer lépp essence. Lu ni mel moo ëlëm journal bi ba tax mu xëy di ko laaj ci xëtamu njëkk. Leneen li jara laaj mooy pacte stabilité sociale bi ñu signé keroog ci réew mi, ndax dana gudd fan. Li tax journal Tribune bind na ko. Ànd gësam di kuréel gomb ay syndicat yi fajkat, journal bi nee nañu ñoo teg ci table ministre fonction publique ab préavis de grève, te bu ñu leen seetaane bu ñu sóobu ca grève ba, grève bu nar a gudd te yàgg lay doon, ndax jàpp nañu ko ci diggante 6 fan ci weeru juin jàpp 6 fan ci weeru novembre. Li waral grève bi, Tribune nee nañu mooy bëgg ñu jëfee accord yi ñu signé woon ak état bi ci atum 2022. Ñu jeexale ak xibaar bu tiis bi ci xët mu njëkk Vox Populi. Pape Mignane Diouf mi ne woon aide de camp bu premier ministre Ousmane Sonko moom la xëy di ñu tàgge ba duñuy wax ne malaise bu mu def moo ko yóbbu démb, ci jamono joo xam ne moom Pape Mignane Diouf, Vox Populi nee nañu dafa waroon a dem màkk, waajoon na ba jekk, sunu borom ñëwakub dogalam.